Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Dañu koy doore ak foot transfert. Kayiti xibaar bi di Marca newspaper nekk foofu la ca Espagne, dañu xëy si ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi di Kalidou Koulibaly. Ñu ngi xam ne daal bokk na ci top 5 meilleurs défenseurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna bi jamono yile. Li tax nag ba transfert am ba fii ñuy waxee mënut a antu mooy ne ñii di waa Napoli li ñu nas mooy ne dañ bëgg a complété ki nga xamante ne moo di transfert Victor Osimhen nekk foofu la ca Lille, di international nigérien bi nga xamante ne mu ngi foofu la ca Lille nekk ca France. Moom la ñii di waa Napoli bëgg a complété signature am balaa ñuy bàyyi ki nga xamante ne moo di Kalidou Koulibaly mu daal di dem. Ñu ngi xam ne ba tey ne ñii di waa Liverpool ak Manchester City ñoo jiitu ci club yi nga xamante ne jamono yi ñoo bëgg a jënd kii di Kalidou Koulibaly. Waaye daal ñii di waa Napoli fasuñu yéeni moos jaay ko te fekk ne complété wuñ signature ki nga xamante ne moo di Victor Osimhen. Ba tey dañuy wéy ci xibaar yi. Ivan Rakitic nekk foofu la ci FC Barcelone. Kayiti xibaar yaa ñuy xamal ne gannaaw bi nga xamante ne benn at képp moo des ci contrat ak ñii di waa Barça, club catalan bi mu ngi def ay pexe ngir jaay ki nga xamante ni moo di Ivan Rakitic. Jamono yi sax kayiti xibaar yaa ngi xam ne moom si jëmee boppam di Ivan Rakitic génn foofu ca Barça rek la bëgg, gannaaw bi nga xamante ni amatul temps de jeu bu doy foofu la ca Barcelone. Waaye club catalan bi dina xaaj njëg gi, dina ko wàññi ngir mën ko jaay ni ki ren jile balaa déwén muy war a génn foofu ci free transfer. Manchester United, gannaaw accord bi nga xamante ni amoon nañ ko seen diggante ak kii di Jadon Sancho nekk foofu la ca Borussia Dortmund ci 140 000 euros yi nga xamante ne moom lañ koy fay par semaine, ba fi ñuy waxee ñii di waa Manchester pareeguñ ngir fay 120 wala 110 millions yi nga xamante ne moom la waa Borussia Dortmund di laaj. Loolu tax ba ñu toon seen attention ci ki nga xamante ne moo di Adama Traoré mi nga xamante ne mu ngi foofu la ca Wolverhampton, mi nga xamante ni wax nañu ne njëg ji xañ na mooy gën a xéwale ci 90 millions yi nga xamante ne moom la waa Wolverhampton di laaj. Bu fekkente ne ñii di waa Manchester United mënuñoo jënd ki nga xamante ne moo di Jadon Sancho jëlee ko foofu la ci Borussia Dortmund, dinañu demal ki nga xamante ne moo di Adama Traoré. Ba tey dañuy wéy ci transfert yi. Paris Saint-Germain, Bayern de Munich ak ñii di waa Juventus, ñetti club yi yëpp jamono yi ñu ngi xeex xeex bu métti ngir mën a am ki nga xamante ni moo di Hector Bellerin nekk foofu la ci Arsenal, di international espagnol. Jamono yi wax nañu ne moom contrat am ak ñii di waa Arsenal sax war na dem ba 2023. Jamono yi wax nañu ne ñii di waa Arsenal jënd nañu ki nga xamante ne moo di Cédric Soares jëlee ko foofu la ci Southampton. Loolu tax ba ñii di waa Paris Saint-Germain, Bayern de Munich ak ñii di waa Juventus, ñetti club yi yëpp jamono ñu ngi xëccoo xëccoo bu métti ngir mën a am kii di Hector Bellerin. Chelsea Football Club, gannaaw bi ñu complété signature ki nga xamante ne moo di Hakim Ziyech nekk foofu la ci Auxerre ak ki nga xamante ne moom la ñuy wax Timo Werner nekk ci Red Bull Leipzig ca Allemagne, jamono yi ki ñu teg seen bët moo di kii di Kai Havertz nekk fi nga xamante ne moo di ca Bayer Leverkusen nekk ci Allemagne. Nga xamante ni jamono yi kii di xibaar yaa ngi xam ne bëri na club yu bëri yu koy topp jamono yi foofu la ci Europe. Ñii di waa Chelsea nag pare nañ ngir jaay lu toll ci juróom-benn joueur ngir mën a am ki nga xamante ne moo di Kai Havertz. Juróom-benn joueur yooyu bokk na ci kii di Marcos Alonso ak Michy Batshuayi, Timo Bakayoko, Kennedy ak Danny Drinkwater ak ki nga xamante ne moom la ñuy wax Emerson. Ñoom juróom-benn yi yëpp la Chelsea bëgg a sacrifier ngir mën a am ki nga xamante ne moo di international allemand bi di Kai Havertz. Fi ñuy jeexalee xibaar yi, coach français bi ñuy wax Laurent Blanc, gannaaw 4 at bi mu jógee fi nga xamante ne moo di Paris Saint-Germain, wax nañu ne coachewul benn équipe gannaaw 4 at. Kii di Laurent Blanc pare na ngir dellusiwaat ci terrain bi ak football club bi ñuy wax Valence nekk foofu la ci Espagne. Am na tam yeneen football club yi nga xamante ne ñu ngi foofu ci Premier League bi, jamono yi ñu ngi dox ci dossier wu ki nga xamante ne moo di français bile di Laurent Blanc. Loolu moo doon xibaar yi fii ci kër gi di Sen Sport 221. Man ngeen di bàyyi seen i commentaire te ngeen like suñu vidéo. Ngir jokkoo ak ñun nag, mën ngeen ñu fekk ci page Facebook bi, te bu leen fàttee abonné ci seen bii di Sen Sport 221, the best sport channel.